Jërë ngeen jëf. Gisuma Macky Sall démb, waaye bi mu gisee ni waa këram yi def këram gi mu di siège APR bi, am na lu ko mitti. Ubbil yéenekaay bi. Réunion bi état major Benno Bokk Yaakaar woote woon démb, ci dëmmante ci la mujj. Farandoy Amadou Ba yi ak farandoy Diouf Sarr yi, journal bi ne nañ ñoo fa doon jàppante. Ab résolution bu ñu defoon ngir doon ca xamle ne ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Macky Sall. Résolution boobee la ñu bëggoon a waxtaane, waaye ndajama yeggul. Mamadou Gueye mi jiite Mouvement pour la refondation des valeurs, bokk ci Benno Bokk Yaakaar, di ñu xamal ci L'Observateur ne la fa xew yëpp, militant Abdoulaye Diouf Sarr yi ñoo ko sooke. Ñoo bàyyi ba Amadou Ba jël kàddu gi di wax, ñu di ko yuuxoo ngir bëgg koo humilier. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne premier ministre Amadou Ba, bu mu jëlee kàddu gi di wax, wax ja yeggul, ab microm la ñu coupé, boole ceeki di ko yuuxoo. Foo tollu di dégg gaay Diouf Sarr di yuuxu naan bojo bojo yi seen bàyyi ñëw na. Ca la jàmmu jeexe, siège APR ba salfaaño, siis ya naaw, kurpañ ya tàkk, pompe à gaz jolli. Journal Bés Bi Le Jour nañu li waral coow li mooy bi Abdoulaye Diouf Sarr jëlee kàddu gi di wax, dane Ndakaaru ñaari candidat moo fi am, muy man ak Amadou Ba. Ci la ko Amadou Ba tonto ne ko sooy wax, waxa rek ngir sa bopp, bul wax ci sama tur, man duma candidat ci lenn. Journal Bés Bi Le Jour nañu ci la militant yu Abdoulaye Diouf Sarr yi jógee di ko yuuxu ak a yuuxoo, coupé micro ba mu doon waxe. Journal L'Info nañu état majeur bu Benno Bokk Yaakaar bi ci Ndakaaru, seen réunion bi ñu woote woon démb, bëggoon caa wane ne bennoo nañu, booloo nañu, yëf yi ci xeexoo ci la mujj. Ba Abdoulaye Diouf Sarr waxee ne ñaari candidat ñu am ci Ndakaaru, muy man ak Amadou Ba, Amadou Ba toog fa mu toog, yëkkati baaraamam di ko weddi ak di sàkku ci moom mu génn ko ci ay waxam. Loolee moo mitti ñi ànd ak Abdoulaye Diouf Sarr ba tax ñu yàq ndaje ma. Ndaje ma, journal Le Témoin mi ngi ñuy wax ne ab assemblée générale la woon bu dajale woon responsable yi Benno Bokk Yaakaar yi nekk ci juróomi département yi ci Ndakaaru. La ñu bëggoon moo di xamal président Macky Sall ne koo ñu tànn rek ànd nañu ak moom, waaye malheureusement ci ay xeexoo ci la mujj. Les Échos bind ne pro yu Amadou Ba yi ak pro yu Abdoulaye Diouf Sarr yi ñoo fa doon giita ngaas. Li Amadou Ba tontu Abdoulaye Diouf Sarr bi mu ne Ndakaaru ñaari candidat ñoo fi am, loolee moo ñuul waa kër Abdoulaye Diouf Sarr yi ba tax ñu yàq xew wa. Ay jegeñaale moom premier ministre Amadou Ba di ñu wax ci xët mu njëkk Vox Populi ne seen waa ji Amadou Ba reculé wul benn yoon ci candidature Benno Bokk Yaakaar. Macky Sall mi tànn, bu ko tànnee def ko candidat Benno Bokk Yaakaar, bu boobaa dina wàcc ci terrain bi wan ñëpp li mu mëne. Direct News mi ñu indil la nekk ci résolution bi gaa ñi bëggoon a séddoog seen gaa yi démb, mi ngi ñuy leeralal ne Amadou Ba musuta wax ne du candidat. Candidat bi yëglu ba ñëpp dégg ko di Ndonga Ndiaye xëy na séq waxtaan wu yaatu ak waa Source A. Njoolum Bawal gi di Ndonga Ndiaye mi ne woon conseil spécial bu président de la République. Njoolum Bawal gi di Ndonga Ndiaye mi samp am dëndam, déclaré candidature am ci élection présidentielle yi war a am ci réew mi 25 février 2024. Nee na ca waxtaan même bi muy doon conseil spécial bu président de la République, nekkoon ci wetam, bari na ay décision yu Macky Sall daan jël, daawu ci ànd ak moom te daan taxaw wax ko ñëpp di ko dégg. Lu ci mel ni nii wii nii noo gi fi Macky Sall doon wax te mu yàqaleen lu bari. Mu ne bi muy nekk ci wetu président Macky Sall, bari na ñu fa nekkaloon ñoo xam ne liñ ko mës a jàppe moo di tête brûlée, maanaam nit ku ëngësle. Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall yi ñu ne dañ leen di réhabilité, mu ne su ma ko déggee sama xol dafay jeex, ndax bi ñu ñuy jàngal politique, li ñu mës a gëmloo, li ñu mës a wax mooy ay sàcc lañu. Kon lan moo fi soppeeku entre temps ba tax ñu bëgg ñoo gëmloo ne seen ginnaaw bandang ñooy messi yi war a ñëw ngir sauver ñu? Mamadou Lamine Diallo bu mouvement Tekki di ko feelu ci L'Observateur nee na projet de loi ba ñu jëmee ci Assemblée nationale ngir bëgg a réhabilité Karim Wade ak Khalifa Sall du lu baax. Teg na ci ne Benno Bokk Yaakaar gi mu gis ci tas la jëm. Ñu dem ci Rewmi Quotidien mi xëy di ñu xamal ne waa Benno li ñu woote jamono ji mooy Benno ak boolo. Juróomi département yi ci Ndakaaru, muy Kër Massar, di Pikine, Tëngéej, Géejawaay ak Ndakaaru, def nañu ab assemblée générale, tënki cëb résolution boo xam ne lañ ca wax mooy ñi ngi ci ginnaaw Macky Sall, ku mu tànn ne mooy candidat Benno Bokk Yaakaar ñu topp ci ginnaawam. Ginnaaw loolu nañu dellu ci L'Observateur xooli xibaar bu tiis ba xew ca Daaru Marnaan ga ca Touba démb ay boori 10 heures ci guddi. Journal bi nee nañu benn miir moo fa daanu ba faat fa ñetti doomi aadama.
Ke bokkoon na ci xibaar yi di pàccu taax bu fa màbb ca tali bu bees, ñetti bakkan rot ca, ñaar am ca ay gaañu gaañu. Xibaar yi bokk na ci it wàllu pétrole bi ak Woodside mi yëngu ca teen pétrole bu Sangomar. Ñu amoon yaakaar bërigoy pétrole yi njëkk génnee fa ca boobu teen 2023 bii nu ne. Woodside ne faw ak taaxirlu ba 2024 ndax leen ci ay jubbanti yoo xamante ni ñu ngi koy def ngir yëf yi daal di gën a mun a yéwén. Yeesalu licence yi ci wàllu napp mi ñeel bateau yi bitim réew yi, dinañ ci amal ndaje kuréel gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu njoxeem yooyu licence. Waa UNAPES ñoom di kuréel guy yëngu ci wàllu nappam cosaan mi di yëglu bu nu sañoon daal ministre bi ñu dénk napp mi bañ a baaxee benn licence wala yeesal bu ñeel waa bitim réew jëm ci napp mi, ndax lu ko mooy ci seen gis-gis day gën a nasaxal nappam cosaan mi. Guinée moom génn na ci kuréel gi di OMVS mu seqoon koog Mauritanie, Sénégal ak Mali. Li ko waral ci génn googee ñeel googee kuréel ñu taxawal ngir jariñoo ak jëmmal gi ñeel fleuve Sénégal mooy ci gis-gisu waa Guinée ki kilifaam dañ leen a fulaalul, joxul genn gëdd seeni yitte.
Seen bakkan ñoom ñiy blessé ak ñiy gaañu yëpp, malheureusement ay jigéen lañ quand même.
Ci quartier bi nag daanaka ku ci nekk mu ngi daal di waxtaan ci mbir yi lee di indi ay seedeek yu ni mel.
Daanaka bâtiment yi doon loo xamante ne dañ koy faral di gis ci jamono nawet. Lieutenant Modou Tine mu ngi dellu di ñaax entrepreneur yi ngir ñu daal di tënku ci lépp li nga xamante ne moom mooy ay mesures sécuritaires.
Leen di woo encore ñu redoubler de vigilance et ñu gën a respecter mesures de sécurité quand même. Vraiment période nawet lañ nekk, ay am na bâtiment yoo xamante ne bu ñu menacé, vraiment d'habitude gars yi respecter mesures de sécurité yi. Vraiment dina tax carrément mënuñoo wax ne dara du am, mais dina wàññi dégâts yi quand même.
Ñi nga xam ne ñoo faatu ci mbir yi, ki ci gën a mag amoon 35 at, ki ci topp 8 at ak ki ci gën a tuuti 5 at. Ñoom ñëpp nag seen ne yóbbu nañ ko ci morgue hôpital Matlaboul Fawzeyni. Ñi nga xam ne ñoo am ay gaañu gaañu itam yóbbu nañ leen ca urgence gannaaw bu police defee constat ubbi l'enquête ci mbir yi lee. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. RFM, 8 waxtu tegal 4 minutes.
RFM, rajo askan wi.
OMVS, kuréel gi nga xamante ni moo taxaw ngir gën a jëmmal fleuve Sénégal, jëriñoo gi naka noonu ca réew yi di Sénégal seq koog Mauritanie, ci mel ni waa Guinée. Guinée moom génn nañ ci, ñu ne génn nañ di ndax dañoo gis ne daal ba fii kenn yitteelul fulaalul seen i soxla ak li nga xamante ni kon mooy seen njëriñ di intérêt. Barthélémy Ngom ciy leeral.
Xibaar bi démb ci ngoon la ko autorité ya yore ndéegum réew ma xamle te télévision nationale ba ne Guinée génne na loxoom ba mu set ci OMVS, mu di Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal, mu di communauté boo xamante ne Sénégal ca la bokk, Mali, Mauritanie ak Guinée mi jël dogal génn. Guinée nag li tax mu jël dogal boobule dafay ñaawlu rek yéex tegu ñu nemmeeku ci yeggali liggéey bi nga xamante ni moo jëm ci barrage hydroélectrique bu Koukoutamba. Ba pare ne Guinée tamit kenn joxu ko gëddam ci instance yi nga xamante ni ñoo ŋànk OMVS. Li leer mooy bii mooy ñaareel bi yoon Guinée di génn OMVS, ndax ni njëkkoon na ko def ci atum 1970 laata ñu koy dugalaat ci weeru mars atum 2006. Waaye ba mu njëkkee génn ci atum 1970, teewul woon ñetti réew yi des te bokk OMVS dajaloo woon ca Nouakchott ngir rek jël dogal ne dañuy wéyal aventure bi. Noonu ñu daal di décider transformer ORS di Organisation des États riverains du Sénégal, nga xamante ni président yi di Léopold Sédar Senghor bu Sénégal, Mokhtar Ould Daddah bu Mauritanie, Modibo Keïta bu Mali ak Ahmed Sékou Touré bu Guinée ñoom ñoo ko sosoon ci atum 1968. ORS donc ñu soppi ko def ko OMVS 11 ci weeru mars atum 1972. Boobaak léegi nag mbir mi di dox, waaye yenn saay ñu nemmeeku ci ay gàllankoor.
Jërëjëf Barthélémy. Leneen ci xibaar, wàllu napp mi ak yeesalum licence de pêche yi ñeel bateau yi bitim réew yi. Commission bi ñu dénk njoxeem licence yooyee di amal ndaje tey ca Diamniadio. Waaye waa Union nationale bu pêcheurs artisanaux yu Sénégal, UNAPAS, ne bu nu sañoon daal kilifa gi ñu dénk napp mi bañ a joxe ay licence wala yeesal licence yi waa bitim réew yooyee, ndax ñoom dañoo jàpp ne bu dakkul doxalin wu ni mel dafay gën a nasaxal lii di nappam cosaan mi. Njiital UNAPAS, Macoumba Dieye ak Ndongo Ka.
Commission bi nga xam ne tey mooy waxtaane lépp loo xam ne lu jëm ci mbirum licence la, di xool yan bota nañu war a jox licence wala war nu leen jox licence. Léegi commission boobu moo war daje, xam nga, jëm ñaaju ci ministère de la pêche. Ñun nag li ñuy wax ci loolu en tant que acteur de la pêche ak jafe-jafe yi nga xam ne pêche artisanale bi tey nu ngi koy dund, muy immigration clandestine beeg ñàkkate jën gi et cetera et cetera yu mel noonu. Defe naa état bi war na xoolaat mbir yi ni muy demee, ndax ñun lii nga xam ne tey xaleelu mool yi ni ngi koy def di immigré ji et cetera et cetera, loolu moo ko waral. Kon loolu bu mu ko signé, nuy wax Pape Sagna Mbaye nag, ministère de la pêche, ñooñu bu nu waxtaanee, xam nga, ba jébbal la rapport bi ak lu mën a xew, na nga fexe ba.
Bépp dogal bu président Macky Sall jël ngir kuréel gi ngir Benno Bokk Yaakaar ne mbër ci élection 2024, ñu àndandoo ci ñoom ñëpp. Loolee résolution bu ministre Seydou Gueye waroon liir, waaye xew ci ay xibaar ña fa rek Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba ñoo ko yàq. Xew woowee ak i gaz ak yeneen yu ñu fa pompé. Amadou Ba ci xibaar daa mujj sax moom ñibbi laata ñuy tas ndaje moomee. Ci leeral Jibril Gueye. Jibril Gueye responsable la bu cadre yu APR, jege Abdoulaye Diouf Sarr. Ay leeral mag Serigne Saliou Seck.
Tey dañ ñu woowoon ci réunion département bu Dakar. Comme d'habitude, nous sommes partis. Bi ñu wàccee suñu service yi, ñu dem pour fekkee réunion bi. Donc réunion yooyu dañu jàppoon ne sax ci salle lay am, comme d'habitude, autour de la table ñu waxtaan. Bi ñu ñëwee nag, ñu gis ne ci ëtt bi lañ ko defee, ci siège u APR. Waaye lañ fa fekk tey gëj nañ ko fa fekk. Loolu dafa meloon ni meeting la. Dañ fa fekk ay xale yu am ay asiko, ay jigéen yu ñëw fees del di wax, di scander, di yuuxu Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba. Donc ñun biñ fay ñëw réunion bi, jàpp naa ne orientation bi président Macky Sall joxe mooy pour que tous les candidats à la candidature xam ne ñoom, au-delà de leur personne, le objectif bi njëkk mooy ñu jot ci pouvoir bi. Donc ñu dem ñun ñëpp ensemble ci dynamique unitaire consensuelle. Donc Abdoulaye Diouf Sarr d'accord na ci, je pense Amadou Ba d'accord na ci, l'ensemble des acteurs d'accord nañ. Donc gisuma woon pourquoi les gens mobilisés, indi ay xale, jox leen ay asiko, ñuy scander Amadou Ba, Amadou Ba, dem bay gazer nit yi, di leen gazer ak violence boo xam ne vraiment jaru ko. Politique jarul violence boobu. Neex dëgg Yàlla.
Li ñu jàpp mooy ñun dañu nekk ci parti, au-delà du parti dañ ko bokk ak suñu yeneen nawle ci Benno Bokk Yaakaar. Abdoulaye Diouf Sarr, c'est un Sénégalais, am na kàttanu yor réew mi, waaye da ko bokk ak yeneen nawleem. Ànd nañu ci président suba, lépp lu mu d'accord ñun ñëpp dañ ci ànd. L'essentiel mooy li ñu tekki ci parti bi, li ñu tekki ci Sénégal, ñu jox ñu ko bu mu mat sëkk.
Maître El Hadj Diouf it mbër la mu ne ngir doon mbër Benno Bokk Yaakaar. Moom njiital Parti des travailleurs et du peuple, PTP, ni moo gën profil, moo gën a taxaw ku mel ni Amadou Ba, Abdoulaye Boun Abdallah Dionne et Abdoulaye Daouda Diallo. Ci ay kàddoom moo leen gën a taxaw ne mbër. Kon noppi na ngir daal di demal Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle 2024. Ca parti mit jiital nañu ko ci conférence de presse la ko xamle démb. Maître El Hadji Diouf bàyyilul dara yi ci wet geneen gi njiital Pastef Ousmane Sonko. Abdourahmane Diallo nga fa woon.
Maître El Hadj Diouf bokk na ci candidat yi nga xam ni bëgg nañu nekk candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Muy xamle ni sax jot naa daje ak njiitu réew mi Macky Sall.
Je suis candidat à la candidature de Benno. Kon bala nga ñuy tànnal, xamal ne man candidat la. Boo ma tànnul la, ah boobaa ñu discuter carte sur table. Et le président m'a reçu le lendemain seul, on a discuté. Mais li ma la mën a wax mooy président jox na ma cër, ndax ba ma waxee ci kanamu ñëpp yow candidat la, mu ne ma yow suba dana la jël, ñu waxtaan pour trouver une solution.
Njiitu parti bi ñu duppee Parti des travailleurs et du peuple di xamle ni moom mooy candidat bi nga xam ni lu jëm ci wàllum kaarange ak doxal ci lay dox.
Je vais proposer à l'Assemblée nationale, une fois élu, de voter cette loi. Perpétuité pour tous les agresseurs. Parce que agresseur bu ngeen wéetee mu rey la. Je vais faire criminaliser tous les actes de vandalisme. Inch'Allah rabbi. Mais du fi amati, je vous le jure. Sénégal yi dañu soxla sécurité. Sénégal yi dañoo jaaxle, dañoo tiit.
Waaye dàqul benn yoon bu fekkente ni Macky Sall tànn na ab candidat bi nga xam ni bu gën la mu topp ginnaawam.
Ñoom ñëpp nee naa la Aly Ngouille Ndiaye, Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba, Boun Abdallah Dionne, ñoo la ñuy tudd. Maa leen njëkk a dégg monsieur le ministre. Koo ci doon maa la njëkk a dégg monsieur le ministre, njëkk laa dégg monsieur le député. Xam lu droit, nekk avocat. Waa léegi kon ñooñu wala li ma def ci réew mi ak li may xeex ci réew mi, ñoom xeex nañ ko.
Avocat Adji Sarr bi ci dajeem ak taskatu xibaar yi daal na fa attaqué ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko.
Tey am un chaos indescriptible. Yow fa nga nekk mënoo faa génne sa bopp. Fa nga nekk mënoo sax tabaski ji, mënoo sax ziyaare ji. Nga taxaw naan buñ ma falul, bu ma bokk, yow fooy bokkee? Bala may dee naan bu ma bokkul damay toj taal dëkk bi. Yow loo mën taal? Yow génnal sa kër d'abord. Gatsa gatsa. Yow sa kër mënoo fa sax génn. Yow jaaral demal tout de suite nii sa boutique bi jënd rasoir bu watu.
Maître El Hadj Diouf di yokk di xamle ni parti am moom la ñu daal di tànn ngir présidentielle yi ñu jëm.
RFM Sport.
Sport geeg Cheikh Tidiane Sey. Cheikh, dégg naa ñëpp déclaré seen candidature waaye dégg guma la.
Ah, moom laa doon waxtaan ak Barthélémy nii sax.
Da nga bëgg a dugg ci géew.
46 candidatures déjà.
Waaw, bari Ngoog.
à la présidentielle. Bu yàggee sama genre gi ma dama déposé seen candidature.
Waaye na poos yi diis rek de.
Ah.
Ndax yenn militants yi duñ la xool sa kanam booy wax, say poos la ñuy xool.
Gars yi de yaakaar naa candidature dañ koy déclarer rek pour mën a am lu ñu yóotu. Loolu laa gën a gëm.
Mooy jàngat li.
Voilà.
Aja ñu jàngat sport bi.
Ayca daal di waxtaane wàllu footballu jigéen ñi ak jongante xarito bi nga xamante ni démb Sénégal mu ngi ko doon amal diggam ak ñi nga xamante ni moo di Algérie ci équipe nationale yi ñu ko doon amal nag sa dëkk foofu la ca stade Lat Dior bu Thiès. Sénégal dafa dooraat équipe bu Algérie bi 4 bal ci dara. Jotoon nañu am nag fan yële geneen jongante xarito, Sénégal daanoon ko 3 bal ci 1. Ñu ànd seek kii di Cheikh Anta Diop mu ñuy xamal ni kii di Ngenaar Sène, Ngenaar Ndiaye plutôt, démb jot naa dugal ñaari bit ci gile jongante. Ñu déglu ko.
Équipe nationale football bu jigéen ñi, bi arbitre bi sifflé la ñu wane xarañte gu mat sëkk, cawarte, wane physique, dal ci kaw algérien yi. Bu ñu footballee nag 15 simili la Ngenaar Njaay dugal bit bi jëkk. Ñaareelu bit bi nag Mama Diop moom moo ko dugal bi ñu footballee 34 simili. 45 simili la Korko Fall dugal ñetteelu bit. Ngenaar Njaay daanaka ci njeexitalu match bi, bi ñu footballee 90 simili ci la Sadigatou Diallo passe bal bu rafet Ngenaar Njaay mu dugal ñeenteelu bit. Mama Moussa Cissé bi nga xamante ne moom mooy entraîneur équipe nationale jigéen ñi ci wàllu football bég lool, wax ne ngañaay lii de daanaka dañu ko togg.
Suñu xoolee ñaari match yi, amul lu bëri loo xam ne Algérien yi sonal nañ ko ci défense. Peut-être ci milieu terrain bi des fois dinañ am ci souci, mais pour sonal suñu défense carrément, c'était pas facile. Tey gis nañu ay joueurs yu nekkoon ci équipe bi retrouver carrément seen niveau, di sentir que ni équipe bi. Te beneen bi moom mooy aussi xale yi nga xam ne dugal nañ leen si ñu jógee si U20 yi, ñu répondre attente yi nga xam ne. Donc dinañ am tey jii nii profondeur de banc, dinañ am équipe bu cohérente, mais dinañ am aussi ay xale yoo xam ne saa yu duggee mën nañ comme ni ko la defee la dernière. Te gis nañu si ñaari match yi déjà, seetaan match bi keroog, seetaan tey, xam ne équipe bi am na tey par rapport à ces deux matchs, parce que da lay jox ay jàngat si yow Da lay jox ay jàngat ci adversaire. Donc c'est important que ñu jouer ay date FIFA, mais tey fédération mi ngi si def jéego yu bëri.
Stade bi nag daanaka tribune yi feesoon dell nag. Waa 12e gaynde ak ay takk der di ay forces de défense et de sécurité nekk stage fii ci stade Lat Dior bu Thiès, ñoom it ñëwoon doon woy ak fecc ngir dooleel équipe nationale football ci wàllu jigéen ñi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, jërëjëf. Daal di fàttali ni Sénégal, na ma ko waxee woon sànq, jotoon naa am ndam ci diggante mag ñi di waa Algérie ni ki semaine bee ne weesu, 3 bal ci 1. Kon bokk si ñaari jongante xarito yi, suñu gaynde jigéen yooyu la jot nañu dugal lu toll ko juróom-ñaari but, daal di encaissé benn, lépp rek ngir waajal éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations. Seen prochaine rencontre nag seen digg ak ñi di waa Mozambique lay daal di doon. Bu loolu weesoo, ñu waxtaanee footballu góor ñeek championnat local bi ak Ligue 2 bi daal dina jeex. Li nga xamante ne daal moo di saison bi, xam nañ ñan ñooy yéeg. Bokk na ci équipe bu Jamono bu Fatick ak itam Union Sportive bu Wakam. Ba ci njeexitalu jongante yi sax, jàppale ni Wakam ak Walidaan, Wakam ak ñi di waa AJEL bu Rufisque dañu doon xëccu ngir daal di kon bokk jël ñaareelu place bi. Ku ci nekk na si ñoom ñaar obligation de résultat nga amoon, maanaam am ndam. Waaye lu ñu seetlu moo di ñaari équipe yooyu yëpp dañoo dal di am ay ndam lu yaa. 6 bal ci 1 moom la Wakaam dal di daan ñi nga xam te ne ñoo di waa Walidaan bu Thiès, daal di foqati ñaareel place bi, qualifié. Ñi nga xamante nag ñoom ñoo di waa AJEL bu Rufisque, ñoom itam jotoon nañu am ndam si seen jongante gu ñu doon amal ni ki week-end bi, 5 bal ci 1. Waaye waa AJEL yooyu le mën nañoo ne furaas, ndax ndam boobu nga xam te ne am nañ ko taxul ñu daal di yéeg ci deuxième wala bokk ci première division. Ba tax na fi mu toll nii sax ñoom dañoo njort ni diggante Wakaam ak Walidaan bu Thiès daal, maanaam déggoo am na fa daal, maanaam dañoo bàyyeeku ngir équipe Wakaam bi mën a yéeg ci li nga xam te ni moo di Ligue 1 bi. Ñoo ànd ak Abdou Diouf Diagne.
AJEL tuutee tee mu yéeg Ligue 1. Équipe bu Tëngéej bi nekk am ndam lu yaatu digganteem ak Thiès FC. Suspense bi nag yàggoon lool ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu, muy US Wakaam, Jamono bu Fatick ak AJEL bu Rufisque. Tey ji nag classement bi daal nañu koy xam. Yenn supporters yi ak ñi nga xam dañuy topp football nag jàpp ne baara yëgoo nag dafa am ci ñaari jongante yi nga xam ne ñoom ñoo doon am. Musol tenue sport ñu dajeek moom fu soriwut mairie bi. Assane Diop bokk na ci ñiy gisee nu ni mel.
Franchement, si dama jot a seetaan, gis naa ko ci côté Wakam. Franchement tamit, c'est impossible 3 minutes de jeu nga dugal trois buts. Loolu ñëpp xam nañ ne voilà, c'est pas faisable quoi. Donc je vois que ne ah, c'est truqué, am na daal lu sarax waaw.
Xaadim wuuteeg moom lool gis-gis, jàpp ne baara yëgoo amul benn yoon ci match bi nga xam ne moo doxul ci diggante Wakaam ak Walidaan. Moom sax mu jàpp ne Wakaam nag ndam li mu am daf ko mérito bu baax a baax.
Moustapha Seck, ni ñu ko waxee, entraîneur boo xam ne souvent bu yoree équipe Ligue 2, souvent da lay yéegal. Même TFC fii bu jóge Ligue 2 di dem Ligue 1, Moustapha Seck moo leen yoroon. Kon man match boobu aw ma si woon yaakaar quoi. Man vraiment, man xamoon naa ne Wakaam ak lu maanaam day gagné ñooñu quoi. Peut-être score bi nag xaw na yaatu, moo tax gars yi di yaakaar ne ay trucage am na wala yooyu, mais man ah, yaakaaruma daal ne loolu war na si am daal.
Ñi nga xam ne nag dañoo xam football ñu bëri jàpp ne AJEL nag li ko tee yéeg Ligue 1 mooy poñ yu bëri yi nga xam ne daf koo bàyyi mu daal di koy romb. Bi ci gën a fës nag mooy match nul bi nga xam ne am na ko digganteem ak Dakar Université Club. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne, jërëjëf. Ñu daal di waxtaane football biti réew ak Bayern Munich bu Sadio Mané. Niki démb ña nga doon amal jongante xarito seen digg ak benn équipe bu 9e division. Di jongante xarito, jàppale nag ñi di waa Bayern Munich ñoom ñoo ca daal di am ndam 27-0, maanaam 27 but moom la waa Bayern daal di dugal. Sadio Mané mi nga xamante ni ci ndorteel gi lay jongante remplaçant la woon, jot naa dugg ci simili gu mujj ci temps réglementaire bi la jot a sax dugal but pour équipe am boobule. Donte nag fi mu toll nii Sadio Mané, waa Bayern Munich la ñu wax leer na, daanaka kontew ñu ci moom ndax dana dem moom déet. Lu ci mënti am rek, moom mii di Sadio Mané, bébétam mooy fexe ba des daal di prouver ci équipe boobu nga xam te ni moo di Bayern de Munich. Di ki démb nag ci ndam boobu nga xam te ñu ngi ko doon am gannaaw ba Sadio Mané dugalee itam, am na ñeneen ñu ci ràññeeku, moo di doomu France bi di Mathys Tel, jot naa dugal juróomi bit, ak Jamal Musiala moom mi nga xamante ni moom moo di doomu Allemagne, bokk ci bitooru équipe bi nga xamante ni moo di Bayern Munich, jot na dugal juróomi but ci googule jogante. Ñàkkul incha Allah danañ ci dellu ci na mu gën a yaatu, Alaaji Asan, si suñu yeneen jotaay xibaar.
Ok, du jongante, parce que au delà de 10 buts moom, on n'est plus dans le football quoi. 27 moom, arbitre bi waroon na arrêté avant wala.
Équipe bu deuxième division, neuvième division, neuvième.
Mais kooku tekkiwul ne aussi dañoo war a mel ni tame tame.
Wax dëgg, wax dëgg.
Sëñ Cheikh, jërëjëf.
27 buts.